Kum Macky Sall fa xam lum doon def bim jiitee réewum Sénégal. Waa Pastef yi doon ko ñaawlu, waaye ñoom waa Pastef yi biñ jotee ci nguur gi tey, loola ñu doon ñaawlu ci Macky Sall ñi ngi koy def. Wal Fajri yéen a kaay na xam ngeen lan la Macky Sall fa daan xamal ndajeem politique ca biir palais ba. Waa Pastef yi na ko loolu du dëgg du yoon, ndajeem politique ca daluwaayu APR la war a amee, waaye palais bi politique taxu koo jóg. Tey nag Diomaye Faye njiit réew mi mooy président, ma ngay def lam daan kaas ca Macky Sall. Ayow fa ngay xool ajjuma bi weesu njiit réew mi Diomaye Faye fa dalal mbooleem ñi jiite parti Pastef ci département yu Sénégal yi. Ba tax Wal Fajri yéen a kaay ne yéen a ñu jaayoon la woon wonni na, waaye ndeke wonnee gudde. Enquête yéen a kaay na ko voilà, ndaje moomu ngay wax sax diggante Jomaay la woon ak waa Pastef yi ca palais ba, fa ñoo waxtaanee seen parti bi, lii Jomaay di def ci parti bi te neexul leen, maanaam ñi muy dàq ka kajji coalition Jomaay bi mu taxawal, doxalin bi diggante mook Sonko, réeroo yi, élection locale yi di ñëw, fa ñoo waxtaane lépp laa wax, bàyyiwuñ dara, lépp lu leen jaaxal fañ ko laaj njiit réew mi Jomaay. Waaye moom itamit la mu bëgg a tontu rek la leen tontu, yenn laaj yi fa ko sëggu. Le Quotidien ne Jomaay kay fi mu toll ni fa xaw ñaari yoon, ah ma nga ca Pastef, ma nga ca Jomaay président. Ñaari yoon yi nag fa am benn boo xam ne fa ci taxaw, am boo xam ne mooy jàll. Ka fa jaar jàll na ca seen ndaje ma mooy Ousmane Sonko. Bi ndaje mi waaj a jeex ci la ñëw rek nuyoo rek, taxawut fa sax, jëlul fa sax kàddu, après ci la dem baleen fa. L'évidence yéen a kaay na ndaje moomu nag ci jamonoy tension la am de ci biir Pastef, ndax militant Pastef yi ak responsable yu bari fa ñoo mere lool njiit réew mi ci doxalinam moo waa Pastef yi. Waa Pastef ya nekk Kër Massar nag ñoom ca guerre lañ nekk, xiiroo ŋaayoo, ku nekk na faay jiitu. Vox Populi moo ñu ko xamal. Indépendant yéen a kaay ak exclusif fa ñoo xamal ne Azoura Fall bu Pastef takke der yi fañ koy wër jamono ji ngir jàpp ko, waaye kenn mënu koo gis. Azoura Fall fa daw, fa làqatu, fa fay ay téléphone am, kenn mënu koo jot ko, kenn xamul fu mu nekk. Procureur moo sant takk der yi na leen jàpp leen Azoura Fall, ndax fa wax kàddu yu ñaaw jëmale ko ci njiit réew mi Diomaye Faye. Mooy bi Jomaay dàqee Bassirou Kébé rek, kàddu yu mu yëkkati woon moo tax fañ koy wër, waaye léegi kenn mënu koo gis, dafa daw boole ci fay téléphone am ba le 18 février ba léegi kenn xamul fu mu nekk Sénégal. Ka nekk ca kaso ga nag Abdou Nguer, moom it ginnaaw bu mu waxee jëmale ko ci procureur, laas yéen a kaay nee na boo moytuut attekat bi dàq attem bi fañ ko faa nar a jëlee de, ay avocat am ñoo bëgg ñu jëlee fa attekat ba. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne képp ku jàppale Macky Sall ngir mu jiite mbootaay xeet yi ñuy wax ONU, xamal na yow fa ngaa saaga sénégalais yi nga xam ne fa ñoo ñàkk seen bakkan, fañ leen a rey ci ñaxtu yi fi amoon 2021 ba 2024. Waxuma ko de, Robert Bourgi moo ko wax ca yoroor yéen a kaay fa wax ne xel mënta nangu sax Macky Sall jiite réewum Sénégal, ñu faat fi ci ay doomu aadama, ñu rey fi reyin bu ñaaw lu jege 100 doomu aadama, ay sénégalais yoo xam ne fañ doon ñaxtu rek ngir dëgg, bañoon ku noot sànq Ousmane Sonko ñu ne du fi amee, ak ñaxtu tamit ne watam njiitum réew yi nga Macky toxaloon ñoom ànduñ ca ñu rey leen. Waa kooku nag bu demee ne mu ngi jiite ONU, kon sénégalais bu ko jàppale Macky Sall yow fa ngaa wor saaga ñooñu faatu. La Dépêche yéen a kaay mais ni ko naan ko Macky Sall du tooxi doona googu rek moo am ci nguuram gi de, am na leneen lu garaaw mooy ay milliards yum xaaj di jeex yum lebee bitim réew, ba tax tey jii nguurug Jomaay ak Sonko gi nekk ci ay jafe-jafe yu rëy ngir fay bor boobu, ndax weeru mars bii ñu nekk état bu Sénégal fa war a fay 219 milliards ci suñu xaalis eurobond Macky Sall moo leen ko leboon ci atum 2018. Li ni mel moo ñu jural jafe-jafe yi sénégalais yi nekkee. Sud Quotidien na ko voilà, jafe-jafe yooyu ngay wax nag ci fànn bu nekk nag, moo xam njàng meeg njàngale meeg problème yu bëri mooy xaar Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yi nga xam ne fa war a dem ci Assemblée nationale ni ki suba ci talaata ji. Waaye nag tey ci altine ji Assemblée nationale député ya fa ñuy càmbar mbiru ki fi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall Abdoulaye Diouf Sarr ak beneen ministre ci jamonoy Macky muy Moussa Bocar Thiam ci wàllu lijjanti xaalis bañ leen dénkoon. Point actu yéen a kaay ne waaye Ousmane Sonko suba ci talaata ji hé Assemblée nationale du yomb ci moom de, ndax problème yi fa bëri ci réew mi ña ngi ko fay xaar. Opposition bi nag seen député ya fa ñuy geddaat comme nañ defoon wala boog fa ñuy dem jàkkaarloog Sonko. Critique yéen a kaay ne université bu Ndakaaru campus sociaux yooyu alxamis bi di ñëw fañ koy ubbi, étudiants yi tàmbalee demaat jàng ndànk-ndànk, donte am na ay régal yu bees yoo xam ne kudd fa ka faa tëral ña tëral seeni jafe-jafe te mooy ñàkkum ndox muñ jëfandikoo muy askan wa yeewoo Palmarin ak Combi, ñàkkum ndox moo leen di bëgg a rey. L'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Dakar waa yéen a kaay na rappeur bi ñuy wax Ngaaka Blindé fa génne aw wëy woo xam ne fa ko duppee yaakaar bu tas ci Sénégal yi faloon Jomaay ak Sonko, tey problème yu xaaj du jeex, seen yaakaar fa tas. Tàggat yaram, équipe ba ñuy wax AS Saloum ña nga ca naqar ak tiis ndax seen footballkat attaquant bi ñuy wax Youssou Diouf fa faatu ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu defee malaise, maanaam xol ba fa taxaw ci seen jongante bañ doon amal diggante AS Saloum ak Amitié FC ca Amitié. Info yéen a kaay ne mbir mu doy waar, mbir mu tiis mu métti, ku mën a football ndeysaan biñ footballee 20 minutes ci leen ko remplacé mu génn toog ci banc bi, waaye bi arbitre bi soufflé fin ba match bi jeex ci la def malaise mu ji faatu ndeysaan. Yéen a kaay bi ne bi muy faatu nag fekkutoon mu or de, ba tax footballu Sénégal yépp ñu ngi ci naqar, xanaa rek ñu di ko jaale mboolem kuy Saalum Saalum, rawatina ka jiite AS Saloum muy président Fallou Kébé, dirigeant yeeg supporter yeeg ak njabootam, te ñaanal ko Yàlla xaare ko aljana. Ñi doon xaar ñu mbuqi Barcelone démb muy waa Real yi see ba ñu fori new de, ndax Barcelone xaw tut mu rey Levante fa ko mbuqi ñetti bal. Lu ko jiitu nag Osasuna fa jàpp Real Madrid tut mu rey ko. Osasuna ñooy saay-saay ñii fa ñoo mën a football, fa ñoo mën Real, fañ koo dóor, fa ñoo mérité seen victoire bi ak bii yu leer nañ nag. Kon léegi Barça moo jiituwaat. Lamine Camara moom fa toj fa rajaxe seen match ba Monaco ak Lens yéet tét non Lamine Camara du nit Rek la deful waa Lens ña lekk waa Tottenham yi nag mooy Arsenal. Kañ nar a mbuqi ca kaso ga mooy benn policier gambien, El Hadji Mané, fañ koo jàpp ca Kaolack ndangaan, mu doon trafiqué faux billet, xaalis bu bon. Libération moo ñu ko xamal. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal mbiru Pape Cheikh Diallo, góor jigéen yi ak Jibi Dramé. Fa xam lu ca bees ka ñuy wax Zal Mbay, fañ koo jàpp ne xab góor jigéen la ba pare nag biñ ko xoolee ndekete fa sida. Ay Indépendant yéen kaay dëggal ko ne Zal Mbay ndekete fa sida. Tailleur ba ñuy wax Zo Balde tamit ak Dabaax, ñoom it fañ leen a jàpp ci ngóor jigéen yi. Source a na liste bi fa gudd ni bés bu amul mburu. Vox Populi na ko 24 góor jigéen lañ jàppagum. L'Observateur na ko waaye samedi ak dimanche bi 6 lañ jàpp ca ñoom. Te li ci bon te garaaw mooy ne ñoom ñooñu fa ñoo xamoon sida ba pare di ko wàll ay doomu aadama ci maa tey. Libération ne Zal Mbaye fa nangu wax dëgg ga ne man mii ay góor yu bëri fañ maa yàgg a tëddee ay te biñ may tëddee nag soluñ protect, yàpp ak yàpp la. Yéen kaay bi di ñu xamal naka la takk der yi def ba jàpp ku ñuy wax Dabaax Maam Ndiaye Savon mii ca liggéeykatam la bokkoon ak tailleur bu ñuy wax Zal Balde. L'Observateur ne gis nga mbiru góor jigéen yi, ku siiw kuñ ci xas tudd yow moom fa nga yàqu yaxet ni Awa Gueye, dootoo jarate dara Sénégal. Fañ laa jàpp nga nekk góor jigéen, daraja boo mënoon am Sénégal jeex na, c'est fini. Kuñ wax na sax jege nga góor jigéen yi, ay xaritu góor jigéen nga wala ngay ànd ak góor jigéen yi sax, sénégalais buñ ko xamee ci yow c'est fini, fañ lay wan ginnaaw, sa liggéey fay yàqu. Su fekkoon fa ngaa siiwoon bëri ay fans, sa fans yëpp ñëpp lay bax, ndax sénégalais yi mënuñoo muñ ak ngóor jigéen ndax suñ diine te Yàlla sax mi ñu bind fa koo xaraamal. Te góor jigéen yi nag, li tax sénégalais yi gën leen a bañ, gën leen a sib, mooy yow koo xam ne góor jigéen nga benn ñaar fa ngaa am sida ba pare nga tay ko dem takki jabar ngir wàll ko ko, wala jël ay xale yu ndaw di leen tëddee def leen góor jigéen wàll leen sida. Su ko defee sida bi di law, fa ngay lor ñoo xam ne ñoom seen yoon newu ci. Ay yow fa ngay xool su fekkee góor jigéen bi fa am sida, takki jabar fase ko, benn waay jógee fële moom xamul ci dara, takk ndaw soosu nga xam ne góor jigéen bi takkoon na ko, fekk ndaw sa am na sida, mu sëy ak moom mu wàll ko sida ba, loolu du musiba naaru laay.